Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si. Tey nag yóbbul bi dafa jëm ci ñaari nit. Kii dafa yéwén, baax lool, tabe lool. Kii fiir, iñaan lool. Nga gis na àddina loolu dafa am, waaye daal li gën daal mooy baax. Baax daal ku ko Yàlla saxal ci yow, dafa na lu rëy. Ba tax na ñaar ñooñu, Mademba la ak Masamba. Masamba day wax dëgg Yàlla, fiir na, iñaan na, soxor na. Waaye Mademba it wax dëgg Yàlla tabe na, baax na, yéwén na. Ñoom ñaar ñu ànd dëkk. Bés am ñoom ñaar ñuy dox ba yem ci genn ginaar goo xam ne gi dafa sonn lool. Mademba ne day jël ginaar gi yóbbu ko këram. Masamba na ko: "Loo koy doyee ginaar gi nga xam ne day waaj a dee, loo koy doyee?" Mun ko: "Comme que mala la, bay rek ma jël ko xettali ko." Mademba bi mu jëlee ginaar gi yóbbu këram, Yàlla def mu def ko ci nguni li, fekk fa yeneen ganaar. Ganaar ga daldi am ay cuuj yu bari, juraat yeneen ganaar yu baree bare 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 ci biir kër gi. Ki nga xam ne kii mooy Masamba ñëw këram na ko: "Waaye yow, sa ginaar yi bari na di." Mun ko: "Ganaar gi yaa ngi fàttali man ak yow bi ñu àndee ñu for genn ginaar ngan ma boo ko yóbbu sa kër, man la dafa sonn. Ganaar googu de moo waral ganaar yi yépp." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Baax na." Masamba daal di génn tasanteeg ñaari nit yoo xam ne yi ay doxandeem lan ñëwoon ci dëkk bi, amun fu ñu dem. Mun leen: "Kaay leen, yéen de ni ma leen gisee ay doxandeem ngeen ak seen ñaari xar, xaw ma seen ñetti xar." Ñu ne ko: "Waaw, ñun koy doxandeem leen." Mu leen: "Dem leen ci kër gële, lam yor ci ganaar kenn xamul nu mu toll. Su ngeen demee mu rey leen ganaar yi, ngeen toog fanaan foofu." Doxandeem yi daal di jël seen ñetti xar, daal di dem kër Mademba. Bi ñu demee kër Mademba ne ko: "Ñun ko dañ fay ñëw nekk ay doxandeem, amuñu luñ lekk, amuñu fu ñu tëdd." Mademba fat leen la fa nekkoon ci ganaar yi yépp, mu reyal leen ko, ñu reer ba suur, xëy di dem. Ñu ne ko: "Doo ñu gën a gore, ganaar yi ñu reyal ñu lekk ba mu des ñetti xar yi ñu indi woon, jox nañ la ko, may nañ la ko." Daal di dem bay fa ñetti xar yi. Masamba moom it jógewaat fa, daal di ñëw kër Mademba na ko: "Waaye yow, an sa ganaar yi?" Mu ne ko: "Ganaar yi day, doxandeem yu fi ñëwoon ñoom laa reyal ginaar yi, ñu lekk ko ba mu jeex, ñuy xëy di dem bayam ak ñetti xar yi." Mu ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bilaay bàjjo bi yaa bëri wërsëg." Masamba xolom gën a naqari, mu demati dem ba ca buur balaa ak kees, dem ci buur bi na ko: "Dafa am daal waajoo xam ne ji Mademba daal mi ngi fële, xar yim rafet, xar yim yore daal rafet gi mu rafet, kenn mun la wax nu mel. Ma bëggoon daal nga dem jël xar yi." Buur it daal di yónnee dem ci Mademba ne ko: "Man daal dama bëgg sa xar yi nga yore nga jox ma ko." Mademba tegu ci baat, daal di jël xar yi yóbbul ko buur. Na ko buur mu ne ko: "Xar yi ñu ngi nii, man maa la koy indil, doo sax yónnee, man maa la koy indil." Buur it daal di kontaan lool, jël xar yi. Bi mu jëlee xar yi daal di rey, daal di lekk. Waaye buur bi, bi mu lekkee xar yi, dafa am lu mu defal Mademba. Bu ngeen bëggee xam Mademba fan la mujjee ak buur, maa leen di jox dig daje ëllëg ci yóbbulu ngoon bi. Di nuyu ñëpp, di ñaanal afiya.